La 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 la. طعم الدنيا تغير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. إنه لا يحب المستكبرين. وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين. ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون. قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين. الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون. فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، منور أبصار العارفين بنور المعرفة واليقين، وجاذب أزمة أسرار المحققين بجذبات القرب والتمكين، فاتح أقفال قلوب الموحدين بفاتحة التوحيد والفتح المبين.
Allazi ahsana kulla shay'in xalaqa wa bada'a xalqa al-insaani min tiin thumma ja'ala naslahu min sulaalatin min maa'in mahiin. Wa usalli wa usallim ala sayyidi al-kawnayni wathaqalayn majma'i al-bahrayn sayyidi al-insi wal jinn mawlana wa habibina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ñu ngi delluwaat di sant borom bi subhaanahu wa taala ci mboolem anam. Yàlla mi nga xam ne moom kese mooy Yàlla. Lu ñu mënta jaamu ci kaw suuf sii te du borom bi subhaanahu wa taala, ay naxsaay lay doon, ay pertange lay doon. Yàlla mi nga xam ne moom kese moo fi nekkoon ba dara nekkul, waaye moom kese moo fi wéy nekk ba dara nekkee, waaye borom boobu moo fi wéy di nekk ba dara booloo jeex. Alima ma kaana wa alima ma yakunu wa alima ma lam yakun wa alima law kaana kayfa yakun. Xam na la fi nekkoon ndax moo ko sàkk, waaye ba dara nekkul fi Yàlla moo xam li ko fi jëlee. Moom borom bi subhaanahu wa taala mooy wéy di xam mbir njëkkat muy nekk, balaa muy nekk, nu mu war a nekkee, bu ñëwee lu mu war a doxalee. Borom bi subhaanahu wa taala xam-xamam jiitu na ci loolu. Borom bi nga xam ne topp ko kese mooy njëriñ, ñàkk ko topp lor la, pertange la, gàcce la bésu yowmal qiyaamati. Moo tax Cheikhuna Abdul Qadir al Jilaani qaddasallahu sirrahu dafa ne: jawaamiul xayri fi daarayni taabiatun li taatillahi falzam taatallahi wa charru ajmauhu fi tarki taatihi faxda dalilan li iddi alaamiri naahi wa kayfa yaamanu fi daarayni sharrahuma man lam yakun taa'ian lil aamiri naahi kam min faqirin xaqirin bi muraqabatin axaddu fi lxashri min dil maali waljaahi hal fi kitaabin madat aw sunnatin salafat izzun li abdin ala asyaanihi laahi fasluk sabila kitaabillahi mumtasilan wa sunnata almillati zahraai ni'ma hiya. Cheikhu Jili nee na xam-xam yépp fa ñu dëppoo, boroom xam-xam yi seen xam-xam fa mu yem, nee nañu teraanga, yiw, raw, texe mu ngi aju ci topp borom bi subhaanahu wa taala. Nee na nag pertange, gàccew yowmal qiyaamati, nit ñi dëppoo nañ ci ne ki muy dal rek mooy koo xam ne toppul borom bi subhaanahu wa taala. Kon nee na faxda dalilan li azzil amiri naahi, na nga torox toroxlu topp ndigalu borom bi subhaanahu wa taala. Nee na nag wa kayfa yaamanu, naka la ñuy wóoloo fi daaray ni diggante ñaari kër yi mooy àdduna ak àllaaxira, naka la ñuy wóoloo, naka la ñuy amee xel bu dal charrahuma, te fekk dañoo topp li bonoon ci yoon. Mu ne man lam yakun taa'ian lil amiri naahi, mu ne perte nga yi ñeel na jëmm joo xam ne dafa bañ a topp borom bi subhaanahu wa taala. Nee na nag doomu aadama noo mënta ñàkk, na nga fexe ba bañ a ñàkk borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne ñàkk alal du ñàkk de, ñàkk borom bi subhaanahu wa taala loolay dëgg-dëgg ñàkk. Mu ne bëri na nit ku ñàkk koo xam ne Yàlla yëkkati na ko ngir fuglu bu muy fuglu boromam subhaanahu wa taala. Nee na nag téere yi fi jiitu yépp, mooy Tawraat, mooy Injiil, mooy téeméeru téere yi ak ñeenti téere yooyu, nee na ba ñu ñëwee lenn rek moo leen fi taxoon a indi, mooy xamle kuy borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne waaye di dànkaafu képp koo xam ne da nga jël beneen yoon bu dul yoonu borom bi subhaanahu wa taala, ndax Yàlla nee na ci alquranul karim: wa man lam yabtaghi gayra al islaami diinan falam yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Yàlla nee na képp ku tënkuwul ci lislaam ba ngay ñëw yowmal qiyaamati indoo carte membre l'islam, Yàlla nee na bés jooju da nga bokk ci ñu perte, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon Cheikhu Jili nee na fasluk sabila kitaabillahi mumtasilan, li ma lay dënk yow sama mbokk murid mooy na nga sóobu yoon bi nga xam ne borom bi subhaan yoonu alquran la, muy tegtal xam borom bi subhaanahu wa taala, wa sunnatul millati zahra ni amma hiya.
Nee na na nga topp yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak a xéewale boo toppee yoon boobu. Suñu tafsir tey mu ngi aju ba léegi suuratu naxli. Ñu njëkkat loolu rek ñuy julli di sëlmal di wasal ci jëmm ji nga xam ne bu àdduna bi amee dal tey, Yàlla ci loxoom la ko jaarale. Ndax Seyd El Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu dafa ne: uyunul arwaax min nuuril hudan bajasat innahu l jinsul aala min maadini sutumi. Nee na doomu aadama yi seen seewnde bi leen Yàlla bindee, ban bi leen Yàlla bindee, ndox mi ko tooyal mu ngi jóge ci géeju leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maodo nee na boo xamul yonent bi, innahul jinsul aala, nee na yonent mu mooy garmi bu gën a kawe min maadini sutumi. Yemul foofu, nee na maa xalaqa arrahmanu shay'an li nafsi siwa sayyidil mahmud huwa alhabib. Ne Yàlla bindul dara ngir jëmm boppam, lépp li Yàlla bind ngir terale ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax Yàlla bind ko. Yonent mi nga xam ne kenn gënu koo leer, yonent bi nga xam ne kenn gënu koo baax, yonent bi nga xam ne kenn gënu koo oyof. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo mosoon laaj benn saxaab bu ñuy tuddee Baraa, nee na boo ñuy melal yonent bi naka nga ñu koy melalee? Baraa nee na ah, man de am na bés bu ma fekkee weer bi dafa amoon 12 fan, 13 fan ba 14 fan, weer bi bés bu mu gën a leeree ñu koy tuddee Laylatul Badr. Mu ne bés jooju yonent bi dafa gën daal di sol mantoom, daal di sol manto bu xonq bi ndeysaan, daal di gën, daal di peñ karaw bi. Waaye ba mu génnee nag ñun dañoo nekk di ko xool, guddi la tombel, di ko xool, di xool weer bi, xamuñu kan moo gën a leer sa morom. Mu ne waaye yonent bi daf ñoo jege rek, ñun gisatuñu weer bi ngir leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk mi, kooku mooy yonent bi. Ñu ngi sëlmal di wasal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ay géeju xéewalam, ay mangasinu teraangam bu mu dañ mukk di walangaan ci kaw jëmm jooju ak képp ku topp yoon bu baax ba bés bu ñuy dajeek suñu boroom. Démb ñu ngi woon taxaw ci 14e aaya. Yàlla subhaanahu wa taala di nettali xéewal yi mu defal doomu aadama. Yàlla di nettali teraanga bu mu teralee doomu aadama ci xamal bu mu ko xamal ci wa allama aadama al asmaa kullaha. Moo tax nit tubaab dafay daal di bind dara, nga gis nit ki taxaw naan tubaab moo liggéey. Tubaab liggéeyul de, Yàlla xamaloon na ko aadama, tubaab yi dañoo ñëw pratiquer ko. Ñun nag dañuy jàng, duñu pratiquer, loolu moo ñu xaw a sonnal. Waaye bépp doomu aadama bu jéem jàng la nga war a jàng, métier boobu boo ci dogoo rek Yàlla subhaanahu wa taala dina la ci fekk. Ndax Yàlla nee na wa allama aadama al asmaa kullaha, mboolem xam-xam xamal naa ko aadama. Te aadama ñëpp la jur, du tubaab wala ku ñuul wala inde wala arab la aadama jur, aadama ñëpp la bokk jur. Kon Yàlla subhaanahu wa taala ñu ngi taxaw démb fa muy wax ne moom Yàlla subhaanahu wa taala moom moo leen tàggatal géej, ngeen di lekk ci géej boobu ay jën yu bees, waaye ngeen di génnee ci géej li ñuy tuddee ay tàqaay di lu'lu ak marjaan. Naka noonu Yàlla moo leen tàggatal ay bato, ay gaal, ñuy xotti géej bi di leen yóbbu fi nga xam ne mënoo leen fa woon dox ba yegg fa lu dul ci coono. Waaye Yàlla nee na dara taxul ma defal leen génneel boobu ngeen mun maa mën a sant. Ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Yàlla nee na bu ma la defalee jàmm yow doomu aadama, na ngay waxtaanee xéewal boobu waaye ngir ma mën laa dolli. La in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi la shadid. Kon ñu ngi koy jëlee ci 15e aaya tey, nara taxaw ci 29e aaya. Yàlla subhaanahu wa taala nee na wa alqaa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anhaaran wa subulan laallakum tahtadun wa alaamatin wa bin najmi hum yahtadun. Yàlla nee na wa alqaa, sànni na, fil ardi ci suuf si, rawaasiya ay doj yu dëgër. Ndax suuf si bu ñu gis ne suuf si dafa tàllalu nii rek, amul lu ko tee, déedéet. Yàlla subhaanahu wa taala ay montagne yi ngay gis ci àdduna bi ay poto la, poto yoo xam ne ñoom ñoo jàpp suuf si ba volcan yeeg li ñuy tuddee faydaanaat bañ a bari. Ndax suuf si mën a am équilibre bu baax, du daanu waaye du barastiku waaye du xotteeku. Yàlla nee na loolu moo tax ma daldi samp ay doj yi dëgër yoo xam ne suuf si dana mën a tàllalu ci kawam, daa mën a am, daal di mën a am li ñuy tuddee stabilité.
An tamida bikum, ba suuf si tàllalu ci yéen, wa anhaaran, waaye maa leen tàggatal ba tey ay dex, wa subulan, ak ay yoon yoo xam ne di ngeen mën a gindeeku, la àllakum, ngir nga yéen, taxtaduna, ngeen di gindeeku boo leen bëggee dem tukki te xamoo leen yoon bi fu mu nekk. Def naa ay suuf si ay mandarga yoo xam ne ci ay doj, ci ay biddiw ak yi mel noonu, ngir ngeen mun a gindeeku. Jamono ji nga xam ne technologie ñëwagul ba ay lu ñuy tuddee ay localisation mën a xew ci ab jamono ji tey. Jamono jooju nit ñi ay doj ak ay biddiw lañ doon tegtaloo ba mun a dem fuñ bëgg dem. Yàlla nee na wa alaamaatin, ak ay mandarga, wa bi najmi, ci biddiw bi daal, hum ñoom, yaxtadun, la ñuy gindeeku. Da ngay gis ab jamono yooyu nit ñi buñ doon dem di tukki, nekk ci biir géej, xamuñu yoon, dañ doon tegtaloo ay biddiw, biddiw sangam de ci dëkk sangam la jublu. Kon buñ bëggee dem fii, dañuy teg suñu bët ci biddiw bi, dinañu tegtal ba ñu mën a yegg fa ñu jëm. Yàlla nee na nag lii yëpp ki la ko defal, ndax dana yemoo koo xam ne deful dara? Waa Màkka lay waxal ak seeni, ndax saar bi Màkka la wàcc. Xamb yuñ doon jaamu, di doon jël yàlla di ko teqaleeg seen yeneen yàlla yi. Yàlla nee na ki la defal lii, tallalal la suuf si ba munta daanu, tàggatal la géej bi, tàggatal la biddiw yi, naka noonu, naka noonu, naka noonu, bépp xéewal boo bëgg rek man yàlla defal naa la ko. Yàlla nee na afaman yaxluq, ndax ku bind yooyale, ku bind kaman laa yaxluq, ndax dana yema ku koo xam ne bindul? Afala tazakkaruna, ndax doo leen waaru, yéen waa Makka wala yéen ñi nga xam ne da ngeen di jaamu ay xam? Yàlla nee na nag wa in tauddu, boo leen limee, boo leen xaymaa ni'matallahi, xéewalu bi yàlla ci jaamam yi, laa tuxsuuha, deesu ko takk, doo leen ko takk mukk. Yàlla nee na boo leen di compter xéewal bi ma defal doomu aadama ci kaw suuf, xéewal bi ma defal mbindeef bi ci kaw suuf, wallaay doo leen ko dajal, da ngeen wër àdduna bi yëpp. Ndax bépp mbindeef boo gis ci kaw suuf si rek, man yàlla defal naa ko xéewal boo xam ne munu ma cee sant. Wa ma min dabbatin fil ardi wala tairun yatiru bi janaahihi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitaabi min shay. Mu ngi noonu, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha, ci suuratu Hud. Inna allaha, naka yàlla la, gafurun, ku mën a jéggale la, waaye rahimun, ku bëri yërmande la. Wallahu, yàlla, yaalamu, xam na, ma tusirruuna, la ngeen di nëbb, wa ma tu'linuuna, ak la ngeen di feeñal. Waaw, lépp loo xam ne yéen a ngi koy nëbb, yàlla subhanahu wa taala xam na ko. La ngeen di feeñal tamit, yàlla subhanahu wa taala xam na ko. Yàlla nee na wallazina, gaa ñi nga xam ne, yaduuna, dañuy jaamu, min dunillahi, walis yàlla, dañuy jaamu yeneen mbindeef yu dul yàlla subhanahu wa taala, mbindeef yoo xam ne laa yaxluquuna, binduñu, shay'an, dara, waxum, te ñu ñuy jaamu noonu, yuxlaquuna, dañ leen bind. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy jaamu ay xeer, ñii di jaamu ay statue, ñii di jaamu iblis comme franc-maçon yàgg yi mel noonu, ñii di jaamu ay kuur, ñii di jaamu ay xeer, ñii di jaamu ay, waaw, seen yàlla yi nga xam ne yéen a ko kereel seen bopp. Yàlla ne ñi nga xam ne dañuy jaamu ñi nga xam ne yooyu munuñ bind dara, contraire ñun ñoo leen jël daal di leen les, def leen comme ay statue, teg leen suñ kanam ne dañ leen di jaamu. Waaw, bu ñuy dem marché, yàlla bii lañ war a tàggu, bu ñuy dem dëj ba, yàlla bii lañ war a tàggu, bu ñuy dem céet ba, yàlla bii lañ war a tàggu. Yàlla nee na xëy yàlla yi nga xam ne binduñu dara, waaye contraire dañoo bind yàlla yooyu, yéen a ko kereel seen bopp. Yàlla yi nga xam ne am waatun, ay medd lañu, xayru axyaain, dunduñu sax. Yéen ñiy def loolu, yàlla nee na wa maa yash'uruuna, te yàlla yooyu yëguñu sax, ayyaana yub'asuuna, kañ lañ leen di dekkal. Li ma leen di xamal, yàlla nee na ilaahukum, seen borom, ilaahun waaxidun, benn borom kese la, kenn la, benn la, lenn la. Wallazina, gaa ñi nga xam ne, laa yuminuuna, gëmuñu, bil axirati, bésu penc, qulubuhum, seen xol yi daan, munkiratun, dañuy weddi saa su nekk, waxum ñoom, mustakbiruna, dañuy rëy rëy la. Waaw, buñ la waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yàlla moo ko yónnee, ñu naan ki nga xam ne jirim la, amul dara, dafa pauvre, naka la ko yàlla di yónnee, bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo ëpp alal biir Makka. Am na ñu doon wax loolu comme ñoom As bun Waayil ak ñu ñuy tuddee ñoom Walid bun Mughira, borom alalu Makka yooyu. Yàlla nee na laa jarama, dëgg-dëgg, anna allaha, yàlla, yàlla mu xam ne maa yusiruuna, la ñuy nëbb, wa maa yu'linuuna, ak la ñuy feeñal. Ndax waa Makka yàlla daf leen nattoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom dañoo xool biir Makka yëpp, xam ne Ki gën a baax biir Makka, nit ku gën a jub biir Makka, yonent bi la sallallahu alayhi wasallam. Ñu doon jël seeni alal di ko ko jox, dem ba tuddee ko ku ñuy tuddee Muhammadul Amin. Waaye dem ba ci biir ba ko Yàlla yónnee, ñu commencé di ko xeeb di nëbb, ñu commencé di ko xeeb di nëbb li nga xam ne daawoon nañ koo feeñal jamono yi, jamono bi ko Yàlla yónneegul. Yàlla nee na laa jarama dëgg-dëgg am na Allah Yàlla ya'lamu xam na maa yusirruuna la ñuy nëbb wa maa yu'linuuna ak la ñuy feeñal. Innahu naka moom Yàlla laa yuhibbu bëggul te du mus a bëgg al mustakbirina waaye rëy rëy luy ñi nga xam ne dañuy puukarewu ci askan, di puukarewu ci alal, di puukarewu ci martaba, waaye di puukarewu ci ay daraja. Yàlla nee na wa ida qila ndem wax na lahum ñeel leen maza anzala rabbukum, lan la seen borom wàccee ci ay téere, xaalu da ngay dëgg ñuy tontu ne asatirul awwalina, fen wa fenu gaañi njëkk yi daal la yonent yi ñëw di nettali, waaye du Yàlla moo leen yónni. Yàlla neen nag waxi ñuy wax noonu li yaxmilu ngir ñu yenu awzaarahum seeni bakkaar kaamilatan bis yowmal qiyaama, dañuy kaamilatan seen bakkaar yépp bis yowmal qiyaama la ñuy wax noonu di fenal yonent yi. Bu ñu ñëw yowmal qiyaamati dañuy yenu seen bakkaar yi indi ko, duñ ci wàññi dara. Yowmal qiyaamati bis yowmal qiyaamati wa min awzaari lazina, waaye du ñu yem yenu seeni bakkaaru bopp, waaye wa min awzaari lazina dañuy yenuwaale bakkaaru gaañ yi nga xam ne yudillunahum dañ leen sànq bi xayri almin, bi nga xam ne ñoom dañ leen topp ci seen fen yooyu te xamuñ ne ñii lu ñuy def nii lu baaxul la. Comme jaam yi nga xam ne amuñu woon sañ-sañ moom seen bopp, ñi nga xam ne dañ leen réeraloon, réeral leen réeral boo xam ne dafa jéggi dayoo ba duñu xam ne sax li ñuy def nii lu baax la wala lu bon la. Comme Iblis nu mu tëkkoo woon nit ñi rek. Iblis nee na yow Yàlla génnee nga ma aljanna, waaye na nga xam ne sa jaam yi du ñu am jàmm de, dinaa leen mébétloo, dinaa leen baaj baajaloo ba lépp loo xam ne bëgg naa ko man Iblis rek gën caa bëri ci ñoom danañ ma ci topp. Yàlla ne ala saa aka bon maa yaziroon la ñuy yenu ba si yowmal qiyaamati. Jël sa bàkkaar yemoo foofu ba bàkkaaru keneen sax dañ ci jëlaale sa wàll ngir yaa ko teg ci yoon bi nga xam ne xamul ne woon yoon boobu baax na. Yàlla nee na ala saa aka bon, ala saa aka ñaaw maa yaziruna la ñuy yenu ba si yowmal qiyaamati ci ay bàkkaar. Yàlla yemul foofu. Yàlla nee na li tax ñi bañ a gëm, ñiy jaay ay pexe pexeelu ngir mun a sànq ay nit. Yàlla nee na qad makara allazina dëgg-dëgg pexe na gaa ñi nga xam ne min qablihim ñoo leen fi jiitu. Am na xeet yi leen fi jiitu woon, zaaru fexe yi lañ doon fexe. Fa atallahu Yàlla daal di dikkee bi bunyaanahum seen kër yi min al qawaidi da ci fondement ya. Yàlla lu mu bëgg a wax foofu mooy ñi nga xam ne dañ doon fenal ay yonent njëkkat yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am na ñu fi nekkoon di def zaar yooyu, waaye dama ñëw dama bàyyi ba ñu def seeni mbir ba pare rek ma daal di dikkee seen kër ya ci fondement ya daal di ko mabal seen kaw. Comme nitu Yàlla Seydina Huud yi, Seydina Lut, ñi nga xam ne dañ doon def lu ñuy tudde homosexualité, mooy góor jigéen wala lesbienne, góor di sëy ak góor, jigéen di sëy ak jigéen. Yàlla nee na ba ñu defee seen pexe yooyu di sonnal sama yonent yi, di indi fasaad mbon ci kaw suuf si, Yàlla nee na ci laa leen daal di alak. Wa am tar wa ja'alna aliyaha saafilaha, ci laa daal di xatti suuf si rek dugal leen ci biir, mooy ahlu Sadum. Naka noonu Firawna ba mu fenelee Muusa dem ba bew naan ana rabbukumul aala, may seen borom bu gën a kawe. Yàlla nu mu ko alagee daal di xotti suuf si, Yàlla daal di xotti géej bi, Muusa daal di jàll, Firawna daal di lab ci biir géej bi. Al ana wa qad asayta qablu wa kunta min al mufsidin fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman